Yi dal leen ak jàmm ci Info Réew Mi. Ginnaaw rek sortie bi nga xamante ne rek waa Yewwi Askan Wi def nañ ko niki démb, ñu gis nag ki nga xamante ne moo di mandataire ba di Déthié Fall, waaye tamit ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, ñu daal di def ab sortie. Waaye nag kii di Ousmane Sonko, ca sortie bi nga xamante ne def na ko rek, moom mu ngi cay woo ñi nga xamante ne rek ñoo di jeunesse bi ci résistance ak it takku taxaw ba dëgër ngir rek jàkkaarloo ki nga xamante ne rek moo di njiitu ba réew mi. Ndax nag muy xamle ne rek coalition bu mag boobule di Yewwi Askan Wi, xel sax mënta xalaat mu bañ a bokk ci li nga xamante ne rek moo di élection législative yi ñu dëgmal. La mu mel ni nag seen sortie yooyu le daal dinay defu résultat, ndax nag gis nañu rek Conseil constitutionnel di fi nga xamante ne rek fa la ñu déposé woon seen recours, daal dinañuy lekk nangu li nga xamante ne moo di recours boobule nga xamante ne coalition Yewwi Askan Wi daal dinañ koy déposé ngir rek ñu daal di nangu seen liste ya nga xamante ne rek Direction générale des élections daf ko rek bañoon. Mu mel ni nag coalition Yewwi Askan Wi dina daal di participer ci élection législative yi ñu jëm, waaye tamit ñi nga xamante ne moo di Benno Bokk Yaakaar moom it dina daal di participer ci élection législative yi. Waaye nag coalition boobule di Àndu Nawle ak it Gëm Sa Bopp ak yeneen coalition ya, ñoom nag seen rejet kenn waxagu ci dara, maanaam rek ñoom seen liste ya nga xamante ne rek dañ ko rejeté woon, seeni recours waxaguñ ci dara. Kon nag ñu jàpp ne rek ñaari coalition yu mag yooyu lee nga xamante ne rek moo di Benno Bokk Yaakaar ak it ñi nga xamante ne moo di Yewwi Askan Wi, ñoom nag daal dinañu bokk ci li nga xamante ni moo di élection législative yi ñu dëgmal le 31 juillet, incha Allah. Mandataire ba nag di Déthié Fall, moom nag foofule ca buntu Conseil constitutionnel ni ki tey ba mu fa demee, daal dinay xamle ni rek mbir mi rek mënoon na bañ a egg ca Conseil constitutionnel, mënoon na yem rek ca Direction générale des élections, mënoon nañ ko faa lijjanti, waroon na mën a bañ a rek egsi foofule mu egg muy ca Conseil constitutionnel. Kon nag nañu jàpp ne rek li nga xamante ne moo di liste Yewwi Askan Wi, recours ba Conseil constitutionnel daal dina koy rek nangu. Kon nag élection ya ñoom dinañ ci daal di bokk.